Waaw, loolu moom actuellement moom bari na fi trop. Chaque jour li ngay dégg ci ay accident bari na. Pour man, état bi am na ci part de responsabilité, parce que tey tali bi mën ngaa daw ay 20 kilomètres pour nga gis panneau indication, doo ko gis. Tant que yéegoo péage doo gis panneau. Yooyu yëpp tamit ci la bokk. Deuxièmement bi mooy que chauffeur yi ñi yor yenn transporteurs yu mag yëpp ay xale lañ. Boo xam ne tey boo ko laajtee mënu laa wax benn responsabilité bi mu yor. Tey ñu jox ko oto boo xam ne ay kilifa ñoo ko war a yor. Tey bu ko yoree moom dara waru ko, dara nekkul ci xel bi, mun na ciy caaxaane sax. Premièrement da ngay gis kuy dawal yokk musique ba mu sës, tey li ne ci ginnaaw wala li ne ci kanam dara du ci bàyyi xel. Non gaa bari na ci parce que nit ñee yemul ak léegi gis nga génération bi bees bi ni mu mel. Waaw, te permis bi léegi nuñ koy joxee dafa yomb. C1 sax pour nga am ko léegi amal xaalis rek. Loolu yëpp dafa am yenn charte yoo xam ne moom la ñu war a teg ne nii lañ koy doxalee. Mais léegi je m'en fous, da ngay gis ku jóge fii même pas un an mu amal la ci C1. C'est pas normal. Nit ki war naa mën a dawal benn 5 ans doog am transport, diirewaat beneen 5 ans doog am mu ma, ça veut dire que dina def 15 ans ci tali. Bu boobaa même bu jàngul sax dina xool nu ñuy mag ñi di doxalee mu doxalee noonu. Bu boobaa yar bi day am lépp. Yow kenn du la jàngal, yow yaay joxal sa bopp éducation, xam ne tali bi nii lañ ci war a def. Mais léegi lu waay xam ku nekk a ngi dawal tamit aussi. Waaw, tamit am na yenn nombre yoo xam boo koy jox nit li mel ni six personnes jëm kaw, yow boo ñëwee ci oto di yéeg sax war nga xam kan mooy dawal. Mais da ngay gis ku placé wu ba pare dem ba ci yoon wi jëlaat oto bi joxaat ko keneen, te ba ngay jóg kii yëkkatiwu la. Yooyu yëpp a ngi ci, te gaañi duñ noppalee ko 24 heures sur 24 ñu ngi ci kaw tali bi. Kooku pour mu sànq nit ñi day yomb.
Lu ci gën a garaaw mooy irrespect bu am ci kaw tali bi. Gars yi respecté wuñ dara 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 dara. Manque de civisme boo xam ne kenn mënu kaa qualifier. Loolu mooy problème ñëpp, moo jaaxal ñëpp fu mu nekk nii ci kaw tali bi. Yow da ngay dem ba da ngay demee benn logique bi nga xam ne tali bi ñëpp yow rek yaa ci nit, yaa ci ànd ak sa sago, ñeneen ñëpp ànduñu ak seen sago. Loolu moo la ciy dimbali. Sinon tu vois, xoolal, pas plus tard qu'avant-hier, benn borom bu scooter, circulation bi xat na, xam na ne xaju fi, mais mu damm rétroviseur bi 45 000 francs te du la fay. Noonu la dawee, dara munoo ci dara. Rétroviseur bees ngay jëndaat fay ko te doo du mujj fenn. Oto yi nii tamit, oto yi yëpp Dakar Mbour affaire war nañ ci wut solution. Konte ñoom dañuy liggéey, c'est des jeunes qui l'ont, ñu ngi liggéey, ñu ngi participer. Soo xoolee tey mën nga xëy Thiès ñëw Dakar lijjanti fi li nga fi lijjanti, delluwaat Thiès te du la tardé dara ci journée bi en une heure de temps. État war na xool wala ministère des transports nan la leen mën a organiser de telle sorte que gars yi bàyyi leen di leen sonal ci kaw tali bi, ñu mën a liggéey en toute tranquillité. Su boobaa arrangement ñëpp lay nekk. Waaw, soo xoolee garage mi ngi fees, nit ñi ñu ngi bëgg dem. Suñu xëyee jour yi ñu leen arrêté, ñi nga xam ne policier dañ leen arrêté, xëy ñëpp ay am problème, parce que y a des gens yi nga xam dañuy xëy liggéey si Dakar ñibbiwaat Thiès te gars yi ñoo leen di jàppale.
Non, pour man sama xalaat bu gàtt, nuy gars yi di amee permis moo yomb, parce que en fait da ngay gis léegi koo xam ne day am permis, maanaam code de la route sax de un du ko mën, maanaam du def sax ay stage yoo xam te ni moom la droit jàngale. Maanaam da ngay am koo xam mu nekk fa, nga yëkkati xaalis jox ko mu defar le permis si un mois wala 2 fan. Te en fait affaire yi warul war a mën a demee noonu, parce que am na ay livres yoo xam ne ñi ngi koy génne, gars yi ngi koy jàngale. Mais même boo jàngee dem ak sa conscience tranquille, war nga mën a boo nekkee sa biir oto di dem, war nga dem ak sa xel bu sell. Mais da ngay gis fi nga war a droité sax, war a jàdd, boo war a signaler doo ko def. Da ngay ñëw boobu juste bi nga war a jàdd nga doog a tal signal danger. Pour man ñuy gars yi di amee permis moo yomb. Ak yenn vitesse yu ñuy daw, njëkkante bi, oto yi dañuy surcharge, lu ne fii nii lu ne la ñuy gis. Ba pare ki kenn mayeetul kenn, ku si nekk pour moom yaa gën a mooy yaay yàqamti sa morom. Da ngay gis koo xam ne dafay dem fii war a dem deuxième wala troisième, mais day dugal cinquième wala sixième. Loolu yëpp mi ngi ci kaw tali bi. Pour man sama xalaat bu gàtt quoi, ak surtout ñuy gars yi di amee permis dafa yomb. Pour man ku ci mooy yoon dal sa kaw ñaari yoon, dañoo war a nangu sa permis. Buñ ko nangoo nga toog 6 mois wala 7 mois nga dem jàngaat. Boo defee lu raisonnable, boo ñëwee ñu delloowaat la ko. Parce que boo xoolee ni am na yenn pays yëpp loolu moo fa am. Boo demee France, boo defee accident ñaari yoon, dañuy nangu sa permis. Di nga toog 2 ans wala 3 ans, 5 ans doo am permis, doo dawal, doo def dara. Mais fii doo mën dawal sax, mais da ngay am permis. Pour man quoi, ñu xoolaat ñuy jox permis.